Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
3 fan dongu des ci li nga xamante ni mooy feetu Tabaski, équipe bu Univers Info TV doxantu woon fii ci marché HLM ngir dund ak yéen ambiance bi nga xamante ni moom moo fa tukkee. Atum ren dëppook feebar bi nga xamante ni lëmbe na àddina, muy coronavirus, mu doon lu metti ci parents yi, waaye it ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy commerçant yi. Ñu dëkk leen suñu micro rek, ñu wax ñu naka la ñuy dundee feetu Tabaski bi nga xamante ni moom la ñuy waajal.
Tuuti tuuti rek, nu mu doon demee dematul noonu, ndax xam nga lu fi am la moo tax feebar bi. Ñu ñaan Yàlla mu génn fekk jàmm ak salaam ba xale jigéen ñi ñëw def ba mu baax rek, yaa ma gën a xam.
Xale jigéen ñëw def ba mu baax. Ñu lay laajaat encore ndax tissu bi, ban tissu la client yi gën a jël ci événement Tabaski bi?
Bii am na ñu koy tabaskee yii nii, mais yii nii am na ñu koy def découpage, di ko def seen jasneer yi. Waaw, lii def ba mu baax rek, yaa ma gën a xam. Xam nga ne moom murit moom, yaa ma gën a xam, murit day xër. Ii dafa murite trop, nu mu muritee ëpp doole, murite na trop trop sax.
Ñuy wax ne rek Tabaski bi moom amul góor amul jigéen, ndax ñëw nañu ci sa place, fekk fi sa client bi, macha Allah, muy jënd si tissu. Ah, moom xam na lu baax, ñu ñëw fekk ko mu tànn tissu bu baax, macha Allah.
Bii de lay waxaale.
Ndeysaan, dégg loolu.
Omar de bii lay waxaale. Sama góor Omar de bii lay
Waaw, bii de moom, bii moom gis naa ci sama jigéen, moom laay jëndal Soda Diaw. Moom su ma ko robalee baa ma tey baasal ko, moom dafa dégg nag. Waaye fii nag mooy chez Pa Moussa, lépp a ngi fi. Lu ku bëgg lu baax moom fii ngay jaar. Waaw, lu baax lu ne fii lay jaar. Loolu yàgg na depuis mère Awa, loolu yàgg na. Duñ ne démb rek, démb am na quoi. Mais lii nice na trop. Bii moom suñ ko robee wala tey baas di nga am lu bëri quoi, yaa ma gën a xam.
Jili laa tudd.
Jili nan?
Jili Seen.
Jili Seen, ñu bëggoon a xam naka ngeen dundee événement Tabaski bi.
Soxna si, ñoo ngi leen di nuyu, di leen fay te di leen ziar bu baax, di kontaante ci ñëw gi ngeen ñëw fii ngir xam li xew ci marché bi. Parce que vraiment bu ñu xoolee événement bi nga xam ne moom moo fi jaar ren moom, vraiment événement boobu mosu fi jaar, parce que metti waaye metti na ba fa metti yam. Parce que boo xoolee ba ni ñuy wax nii rek, ñu bëree bëri, ay tailleur yu bëree bëree bëri daanaka amuñu liggéey, parce que événement bu desaan ay un mois dañ ko daan fanaan. Mais corona bi moom laal na dëkk bi, laal goo xamante ni ba ci tailleur yu bëri sax dañuy jooy fii ngir ñàkk liggéey. Te bu ñu amul liggéey duñ mën a am xar lu ñu liggéey xar. Loolu mooy problème bi. Kon daal affaire bi, corona bi moom laal na ko trop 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 trop. Ba pare, ça veut dire que li ci gën a métti mooy ñun fii ñi ci ëpp daanaka ay étranger la ñuy liggéeyal. Te bu ñu xoolee frontière bi ñu tëj, daf ñu laal bu baax a baax a baax baax. Presque ren bu ma yeboo ne daal liggéey amu fi moom. Tailleur yi ci ëpp it amuñu xar. Presque dañoo kolo kolo, ñi nga xam ne sax ah ñoo tane ñenn ñi dañoo jàppalante ba ñooñu am xar. Kon nag ñoo ngi lancé message ñi nga xam ne mën nañu jàppale. Bu ko defee li ci ëpp solo nag mooy frontière yi pour ñu tijji ko, nit ñi mën a ñëw, ñu daal di mën a liggéey. Loolu daal moom xam naa ne am nañ ci loo xam ne ni mën nañ ko ci wax, ndax it vraiment ñaw moom amu fi moom. Ñaw amu fi, ay foraatu moo fi am, ay defaraat. Daanaka Sénégalais yi ren kenn ñawluwul. Xaw ma nag dëkk bee métti, xaw ma nu mu demee noonu, waaye ñun tailleur yi fii moom ci marché HLM ñun jooy nañ, vraiment jooy nañ, te amuñu ku ñu fompal suñu rongoñ. Te gis nañ ne moom wax dëgg Yàlla ñun waa HLM bàyyiwuñ ñu xel, ndax metti na ba fa metti waay yam. Dégg nañ nag ne président moo ngi lancé, moo ngi maye ay xaalis ak yooyu, waaye ñun tailleur yi fii moom gisuñu ko ñun.
Gis nga koy de, ñu di préparé jëndal xale yi, xam nga, préparé jënd, yaa ma gën a xam, ñaw lu dafa yooyu def ko simple daal rek, yaa ma gën a xam daal, parce que dëkk bi amul xaar, dañ koy def yu yem rek, lu jamono tolloo la ñu tollale ko noonu rek, waaw.
Dëkk bi amul xaalis, ñu ñëw fekk la ngay ndugg sa ndugg yi, nga naan dëkk bi amul xaalis.
Dina xale ay daal, ay xam nga rek, bagage yi ma maye rek, xam nga rek, ñun moom ñu def bu simple rek, xam nga.
Ndeysaan.
Waaw, def bu simple daal, xam nga dëkk bi moom yaa ma gën a xam, corona bi, affaire yooyu fi ñu jógee kenn xam nga rek, yaa ma gën a xam fi ñu jógee, affaire yooyu noonu. Moo tax nañ ko def bu simple, dëkk bi amul xaalis te lépp seer na, nañ ko def bu yem, su xale yi soloo ñu kontaan rek rek, xaar fekk ko si jàmm rek, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Fatou Sow laa tudd, madame Niass.
Madame Niass, ñu ñëw fekk la ngay def lii di perlage. Naka ngeen di dundee perlage bi ak événement bi ren?
Ah, xanaa métti rek, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, ndax liggéey bi mu ngi dox, mais doon na gën a dox depuis ñag yi nekkee léegi. Ma ne instant moom ñu ngi sant Yàlla moom, macha Allah.
Ndax clients yi ñëw ni ñu doon ñëwee bu njëkk ak événement ren bi, est-ce que ñëwee nañ noonu?
Non, ñëwul bu njëkk parce que ñag yi ñoo xam perlage, sénégalais yi xamuñu perlage. Ñag yi ñoo gën a dox la ci perlage que sénégalais yi. Sénégalais yi benn par benn, mais su nekkoon ñag yi moom dina gën a dox, macha Allah.
Ah d'accord, est-ce que yéen cheraloo leen ko moo tax gisoo leen clients yi?
Non, mais du rafet cher. Xam nga lii dara mënut a yomb te ñun lii suñu liggéey la te dañ koo gëm, moo tax il faut mu cher.
Yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom.
Waaw, événement ren bi bu ñu ko dundee moom, bon, par rapport ak Korité bi moo tane Korité gi, parce que lu métti métti, bon, ñu ngi si gis suñu bopp par rapport ak Korité gi. Mais métti na lool nag parce que dëkk bi aussi neexul, corona bi moo laal ñëpp ba kenn doo mën a gis benn client. Mais nag sant Yàlla rek, àdduna moo nit day jaam ndogal, nit day nangu ndogal quoi, surtout jaam day nangu ndogal, loolu moo tax rek.
Waaw, ñu bëggoon laa laaj ren clients yi lan leen jël par rapport ak pandémie bi am nii, est-ce que ñoom jënd nañu Getzner wala ban tissu lañu faral, ban tissu la ñu jël ren?
Waaw, ren moom clients yi ëpp lu ñu jënd bazin riche lañ jënd moom, ñi si ëpp bazin riche lañ jënd. Brodé bon rarement nga gis ko jënd wala bazin naar yi, mais bazin riche moom ëpp lu ñu koy jënd. Même Getzner sax bazin riche moo ko dominé ren, comprendre nga waaw.
Léegi seen Getzner yi mbaa du lamb ren?
Non, bazin riche yi du lamb parce que li des bëreetul. Bu dee bazin naar yi ñoom mooy problème, loolu mooy affaire bi parce que ñu rarement la.
Yéen kon gis ngeen seen bopp, bazin riche jaay ngeen ko, kon kay yéen gis ngeen seen bopp par rapport ak ñeneen yi. Yéen pandémie bi laalu leen, Covid bi laalu leen?
Non, laal nañu parce que bazin dafa seer, pour nga gis sa bopp yombul parce que boo jëndee yi mënoo koo jaay, kon sa bénéfice fii lay des, kon xam nga ni kon mënoo gis sa bopp si affaire yi, loolu mooy affaire bi.
Ren kay moom mooy loolu, ren moom marché bi tane na rek, ute naag événement yi fi daan jaar ndax corona bee yàq lu bëri. Instant yi nii kenn jëndul lu bëri. Instant yi nii moom événement bi jeex na instant yi nii ndax ñiy jënd jënd nañ ba pare te tuuti yii lañ jënd ay paillettes yii mooy loolu daal. Événement ren bi daal ah yéeme na de, yéeme na trop sax.
Yéeme na, ñu ñëw nga ne yéeme na. Léegi til yi nii, est-ce que gars yi jënd nañ ko? Parce que til yi dafa cher, est-ce que gars yi yëg nañu corona bi?
Gars yi yëg nañ ko de. Gars yi de instant yi dañuy waxaale ba sonn. Yii la ñuy jël, duñ nangoo laal yi. Xam nga yi mètre 20 000 la jar te duñ ko nangoo laal. Yu 7 000 la ñuy laal, 6 000 yi. Te dëbëg si daaw moom dañ daan jënd ay prix yi loo leen wax ñu jënd. Ren moom yéeme na trop ndax yi yomb yi rek la ñuy wër, yu 7 000 yi ak 3 000 yi, yaa ma gën a xam.
Xaw ma nag nu mu demee, waaye président ñoo ngi lay lancer message boo ñu mënee ñëw jàppale ñu, parce que ñi fi ëpp fii liggéeyuñu te ñun liggéey rek lañ am. Ñoo jógee suñu dëkk ñëw fii di daan suñu doole te depuis boobu ba léegi kenn liggéeyut. Te yaakaar naa événement bu ñëwee ñun ñuy ay borom kër, ay soutien de famille, ñii am nañ ay ñeent jabar, kii am na ñetti jabar, man mii di wax ak yow maa ngi ñaari jabar. Kon yaakaar naa ne bu Tabaski ñëwee liggéeyu ma, kon soxna si loolu dina métti lool. Ñu war a jënd ay xar, war a xottel xale yi te yooyu yëpp amul. Man boo moytu sax ren du ma Tabaski ji, fii laay toog ndax dëkk bu metti. Kon nag ñoo ngi lancé message loolu, képp koo xam ne mën nga ñu jàppale nga ñëw jàppale ñu. Ñun nag liggéey lañ xam, xamuñu sànnent ay xeer, dañuy toog liggéey, bu ñu amut dañuy toog muñ. Ñun daal liñ ci mën a wax mooy ñoo ngi lancé message, képp koo xam ne mën nga ñëw jàppale ñu nga jàppale ñu. Li ñu président mën a jàppale nag mooy ñu mu ubbi frontière yi moom, clients yi ñëw, ndax clients yooyu wax dëgg Yàlla soxla nañ leen, ndax ñoom ñoo ëpp lu ñuy liggéey. Ndax heure bi da daan fekk ñu jox la ay commande 3 millions, commande 4 millions, mais ren daanaka ay ñaw 2000 francs sax gisoo ko fi. Waaw, 2000 francs sax gisoo. Gis nga ba ma xëyee suba ba ngoon fële nga ma jëlee ci, gis nga daanaka lii laa fi xaw a taqale tuuti. Te ñun ay ñaw yu rafet la ñuy ñaw, boo xoolee ay ñaw broderie yu rafet, gis nga yaa ngi gis nii, xam nga ne lii après ñu strass ko daanaka doo ci am dara. Kon yaakaar naa ne metti na te dañuy dab bànneexu client yi fu ñu toll. Kon nag yéen it ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Bëggoon nañ ko gën a yaatal, waaye tey jii maam suñu xel moo fi newut, ndax ku amul xar mënoo wax. Waaw, ku amul xar amoo liggéey, daanaka mënoo wax. Jàmbatuñ daal, waaye dañuy wax sunu soxla. Kon nag ñoo ngi jéggalu bu baax, xam naa ne waaw. Kon bu ko defee dinañu dégg rek, kon baax na. Yeneen ñoo ngi leen di sant baax di leen.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.